Ko bàyyi sax ba nga koy fësal wala mu dem bala doxal ki door ki door ki door ki door ki door. Kooku mooy Mame Fall. Dama ne yow boo yegsee coow li bari. Tubaab nee na qui peut c'est sa mère, qui ne peut rien c'est son père. Yow boo yegsee dina mel ni mbàccum gerte. Ndax nag ba ngay def lu baax du tey. Ngay sama xarit, bëggal ma sa bopp, jàppale président Macky Sall.
Mame Fall suñu rakk la, ñu nekk ak moom aussi ci biir commune bi, ñu nekk ay alliés, mu nekk une alliée sûre boo xamante ni am na yar, am na teggin, te elle dox toujours lu muy dox rek c'est pour le bien de la commune. Donc ñun dañuy ànd ak moom liggéey parce que suñu commune moo ñu ñor te moom mi ngi ciy dox, donc dañ ciy ànd ak moom, c'est une alliée sûre.
Merci, je suis Madame Bassoumare, je suis la directrice des organisations féminines et de l'entrepreneuriat féminin au ministère de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des Enfants. Vous savez, dans cette commune-là, c'est une commune qui est très bien habitée, si je dois dire. La population féminine y est très forte. Et vous savez que les élections, on les gagne avec les femmes et on les perd sans les femmes. Et je pense que notre tête de liste ici, qui n'est autre que le maire sortant, Monsieur Ndoye, et la tête de liste proportionnelle qui n'est autre qu'un membre de la coalition Benno Bokk Yakaar, et notre conseillère spéciale du président, Madame Mame Fall, vont conduire cette liste à bon escient. Parce que vraiment, pour être un maire, il faut être proche de la population. Et je pense que c'est le trio que je viens d'énumérer est très proche de sa population. Donc vraiment, ici, on a toutes les chances de remporter les élections.
Waaw, bu ñëwee ci commune bi du guléet pour Ndeye Saly Diop Dieng, suñu ministre bu baax boobu ñëw fi, ndax jàppale nañu, dimbali ñu, du tey rek la fi dugg si. Kon tey dañuy bég pour dalal ko fii ci commune bi.
Yan kàddu ngay sànni jigéen?
Di ñaan rek ñu takku gën a taxaw bu dimanche 5 heures pile ñu ne wuyu Benno Bokk Yaakaar au niveau de commune Fass Gueule Tapée Colobane.
Mass Ndiaye, responsable des jeunes filles Fass Colobane Gueule Tapée. Waaw, dañoo am ci kontaante bu mag parce que ku mel ni Mame Fall mu nekk responsable, mu nekk coordinatrice Fass Colobane Gueule Tapée, su woote nii rek la mën a mel. Waaw, te aussi ñu ngi recevoir tey ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng, mooy ñoom moom la ñu recevoir pour. Waaw, loolu tamit kontaante bu mag lañ ci am. Waaw, ren kàddu tey moo ma tax a toog tey. Soo gisee ñu toog fii pour jeune fille yi la, parce que am na jeune fille yoo xam ne ñu ngi am nañu qualification, ñu ngi ci kër yi te ñooñu gisaguñu seen bopp. Moo tax nag ñu toog fii, ñoom tamit ñuy lancer message boobu pour ministre de la femme mu gestu leen, waaw.
Une Amazone de l'APR, une Amazone de l'APR. Ñun ñu nekk ay femmes de développement di liggéey ci commune bi. Macha Allah, foo ko fekk fu ne mu ngi œuvre pour ñu ñëw ci commune Gueule Tapée Fass Colobane. Kon nag defuñu lu du jigéen ñi ñëpp dañu nekk di yëngatu ci dara. Kon nag tey bu ñu wooyee ministère tutelle de la femme ñëw taxaw fii pour jàppale jigéen seen calebasse, moo tax nga gis suul bu yem nii angle ba angle ñu ñëw ci kër buntu kër Mame Fall pour delloo ko njukkal ak ministre am ak président de la république Macky Sall. Ministre am nag maa Ndeye Saly Diop Dieng, ñu ngi koy gën a dénkati Mame Fall, di ko wax ne rek nañu téyel Mame Fall, téye femme de développement yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci commune bi. Macha Allah, kontaan nañ lool.
Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Di gërëm Mame Fall mi nga xam ne mooy coordinateur Fass, di gërëm maire Ousmane Ndoye. Dañu ñaan Yàlla falaat ko nag 100% Ousmane Ndoye lañu. Wax dëgg Yàlla, ñun waa APR lañu, yore fi ay calebasse li dul jeex du xaj ci diggante Fass Gueule Tapée Colobane. Ñoo ngi gërëm di sant bu baax a baax a baax, di ñaan nag suñu maire faluwaat, di ñaan nag Diouf Sarr faluwaat, ndax bu faloo rek day baax suñu maire, day baax suñu commune. Suñu commune bi, monsieur le maire liggéey na ko bu baax a baax a baax. Jigéen ñi am nañu ay formation, xale yi ñoo ngi liggéey, defal na leen ay formation, macha Allah. Ba pare nag, xale yaa jël na leen ñuy liggéey, jigéen ñi def nañu formation, ay ndey daaraa ngi fi, ay bàjjenu gox a ngi fi, liggéey bu mucc ayib ba commune bi di liggéey, macha Allah. Commune bi ca kaw ca kanam. Ñoo ngi gërëm monsieur le maire bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mu faluwaat nag, ñu falu rek la ñu bëgg. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Mooy que ne da ko defoon 2019 ñu gagné, mu ànd ak Mame Fall Ñu indi ko nag tey ci buntu kër Mame Fall pour ñu sappaliwaat, joxewaat teraanga yi mu daan joxe pour Ousmane Ndoye gañewaat le 23 janvier. Tàccu leen loolu.
Oui, applaudissez s'il vous plaît.
Su ngeen àndul ak maire bi rek ngeen wax.
Galas, Galas, léegi nag macha Allah.
Bisimilah ina wal yàlla. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaan une minute de silence si suñu naataango bi nga xamante ne tey moo tax suñu ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng teewu fi, muy le député Dieng Ndiaye Ba mi nga xamante ne dafa rendre l'arme. Ma ñaan ñëpp ñu jóg une minute de silence.
Oui.
Si li nga xamante ne mooy natt boobu ko am si ñun ba tax suñu ministre ñëw fi.
1, 2, 3, top, c'est parti.
Mame Fall ñëwaat renforcer les calebasses. Dama yaakaar naa ne buñ taxawee fii di wax ne localité ak li nga xamante ne moo jëm si collectivité locale communale ak collectivité locale bi nga xamante ne moo nekk ville de Dakar, waruñoo toog di natable ñan ñoo ko war a yor. Dama bëgg nag ñun suñu mbokk jigéen ñi nañ leen yeewu te ubbi suñu xol, ubbi suñu xel, ubbi suñu bët. On ne peut pas opposer état bëgg a am la nga bëgg munul ne. Li ma leen di wax mooy ki fi taxaw di wax man la am naa projet milliard, c'est faux. Le projet milliard est venu sur Ousmane Ndoye. Le projet milliard est venu sur Ousmane Ndoye. Man mi bokk naa keroog bañ koy valider si ki jigéen ji jëloon kàddu ba wax si tey bu ñu amee maternité grâce à projet FNUAP. Tey Thioune Sarr wax na ko, Fallou Solution wax na ko. Ñun jigéen ñi nag dañoo neex a nax si kër yi. Il est temps que ñu jóg defar suñu commune, il est temps que ñu jóg defar suñu ville. Defar suñu ville mooy ànd ak Diouf Sarr ak Ndeye Saly Diop Dieng. Defar suñu commune mooy ànd ak Ousmane Ndoye yeggal suñu projet. Asalaamaaleykum.
Merci, voilà, Galas.
Ah, Bintou Kébé, à vous la parole.
D'accord. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen waa Fass, maa leen di nuyu. Di ñiital ci nuyoo bi nag suñ coordinatrice Mame Fall. Mame Fall, bu may wax ci moom sama xol day tooy. Barki yenent bu tedd bi. Di nuyu waa Colobane gi ma àndal yépp. Bàyyiwuma Colobane kenn, Alima Touré, Ndeye Marème li, képp ku ma bokkal goxu Colobane rek nuyu naa la. Di nuyu waa Fass, di nuyu waa Gueule Tapée, Adja Salimata Doucouré, Adja Ndaglo, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñépp. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ndam. Di nuyu nag suñu maire, kooku moom dañ koy beral nuyoo, muy monsieur le maire Ousmane Ndoye mi nga xam ne moo taxaw bëgg commune bi, bañul kenn, bëgg marché Colobane. Man jàpp naa ne commune bi sax marché Colobane la monsieur le maire gën a bëgg. Barki yenent bu tedd bi. Monsieur le maire, lu ñu yëngal Colobane xeebul suñu dara, tuutalul suñu dara, ndawalul suñu dara. En tant que maire nga xam ne caaxaan waru koo yëkkati, buñ doon yëngal tuur buñ ko nee monsieur le maire bu ñëwul dina yónnee. Bugul Njaay miin na Colobane, Cheikh Diallo miin na Colobane, keneen ak keneen miin nañ marché Colobane, ndax monsieur le maire yëggum ñu yëg. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant Mame Fall di ko gërëm. Mame Fall nag kuy raam di la bokk bu oto amee oto teg la ci. Mame Fall ba ñu àndee dafay yàgg, boobu nekkaguñu fenn, amaguñ lenn, barki yenent bu tedd bi. Maam lu mu yor dina ko bokk ak waa marché Colobane, jigéen ñaa ngi nii. Bu dee du dëgg wax leen. Maam seetaanu leen benn yoon, lu ngeen nekk ma nga ca, lu mu am bokk na ko ñun. Kon nañ ñaan Yàlla maam mi yàgg fi, bu fi yàggee dina gën a neex, barki Serigne Touba. Monsieur le maire moom dañ koy bàyyeeg Yàlla.
Moo aleykum waa commune Fass Gueule Tapée Colobane, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu maire monsieur Ousmane Ndoye, di ci teg Mame Fall suñu coordinatrice. Mame Fall yow macha allah, Mame Fall dañ lay sant parce que mën nañ ne suñu calebasse Fass Delorme su taxawee ginnaaw Yàlla Astu Fay ak bàjjen Astu Gasama, Mame Fall la. Maam yaa ñu dooleel, maam yaa ñu taxawu, seetaanoo ñu benn yoon, seetaanoo ñu benn yoon.
Tamit di am contentement ci seet si bii ñu madame le ministre seet si, ndaxte gis nañ ne biñ ko tegee ci yan bi ñu ko yan muy ministre de la femme ba tey xàddiwul benn yoon, dafa laxasaayu, dafa laxasaayu fu jigéen nekk mu fekk ko fa, fekk ko fa ci ay formation, fekk leen fa ci ay financement, jàppale leen ci calebasse bi bu baax a baax, ñu ko ciy remercier. Ousmane Ndoye nag moom, mention spéciale à monsieur Ousmane Ndoye, notre maire. Damay wax ne Ousmane Ndoye dañ koo war a falaat. Raison pour laquelle Ousmane Ndoye bi muy ñëw ci maire bi mu ngi fi fekk 80 emplois, yóbbu maire bi 400 emplois. Kon kooku boo ko joxaatee commune bi séntul ci moom plus de ça. Vraiment damay gàttal wax ji parce que tàmmuma wax ci mbooloo du sama.
Kon nag jërëjëf maire, yal na Yàlla antana sa yan bi ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam.
Loxo ci poos. Ku ko xam xam nga ko ak Fallou.
Waaw.
Ku ko xam xam nga ko ci dimbal doomu aadama. Ku ma ko mos a booleel rusloo woo ma.
Effectivement.
Jàppale suba, jàppale ngoon.
Waaw.
Kooku mooy kan?
Voilà.
Kooku moo bokk nag ànd defar Fass.
Ah.
Kooku moo ñu uuf.
Waaw.
Kooku moo ñuy xelal.
Macha Allah.
Moo ñuy mottali ñun.
Oui.
Kooku mooy 100% Ousmane Ndoye.
Ah.
Madame Ba.
Madame Ba.
Ndeye Fatou Ndiaye.
Ndeye Fatou Ndiaye.
Madame Ba.
Ndeye Fatou Ndiaye.
Ndeye Fatou Ndiaye. Loxo ci poos.
Wax leen ku juddu, wax leen ku juddu, wax leen ku juddu, wax leen ay madame Ba, feccal madame Ba, ay madame Ba, feccal madame Ba. Waaye ana ñu ko bëgg? Madame Ba ngi moo leen di bëggal jigéen ju mën góor kenn demul ba ko. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Xoolal waa koñ bi kay leen xool lu xew. Ah, waaye yéen ana aawo yi, ana aawo yi, kuy aawo jógal, aawo yee ko yor, kuy aawo jógal. Xoolal néegu ñaareel boo fa duggee day xëy saw, néegu ñaareel boo fa duggee day xëy saw, néegu aawo boo fa duggee day xëy ne Mali, ne Mali, oh ne Mali, ne Mali, oh ay madame Ba, fecc madame Ba. Dama koy dagg, dama koy dagg, dama koy dagg, dama koy dagg, bu ma ko daggee dagg madame tey ma jëf la jëfi bandi, tey ma jëf la jëfi bandi. Xoolal soo jàppatee madame bu baax bu baax a baax bu ko bàyyi sax da nga koy fësal wala mu dem bala doxal.
Merci. Fallou.
Kookoy madame Ba bu baax mi. Yow boo yegsee dinañ tëgg sabar yi wax la lu baax.
Effectivement.
Waaye sama yaay a ngi ci kaw muy madame Thiam.
Waaw.
Dama ne, une dame de fer capable de diriger le Sénégal. Mbokku ndey Mame Fall.
Macha Allah.
La civilisation augmente la valeur de l'homme. Ku jiite da ngay rafet. Yow xam nga ne monsieur Thiam daa jël la table ngay jaay danga ko bisaab. Monsieur Mbow. Sacré Yàlla, xaritu Yàlla. Wax ko monsieur Mbow mi la jël def ci yow alal dee ko bégal. Monsieur Mbow lu mu la jaral? Xoolal monsieur Mbow lu mu la jaral? Ah, e wax leen kon aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, yaay suñu aawa yaay, suñu yaay la aawa yaay. Waxal xoolal e lu mu la jaral nga bàyyi ñëpp te yem ci moom. Kii du la rusloo ëllëg, kii la neex a sëy.
Merci. Da nga dalal sama xarit. Il faut jouer à la fois le noir et le blanc pour avoir une belle mélodie. C'est pour Albouri Birame Penda Ndiémé. Albouri Birame Penda Ndiémé, Birame Penda Ndiémé Seynabou. Samba di leen gàttal.
Ah, madame Ba, tey moom xol sedd na. Madame Ba, kii mooy loxo ci poos. Madame Ba mooy xaritu góor ñi, mooy xaritu jigéen ñi, mooy xaritu association yi, mooy xaritu calebasse yi, moom mooy xaritu ndimbal njaboot yi. Tey 100% la wax.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu jigéenu Gueule Tapée Fass Colobane, di wax sama mbégte ci jigéenu jàmbaar yi. Gueule Tapée ay jigéenu jàmbaar a fa ne, Colobane ay jigéenu jàmbaar a fi nekk, Fass ay jigéenu jàmbaar a fi ne. May commencé nuyoo bi na ci actrice de développement yi, ci bàjjenu gox yi, ci ndeyu daara yi, ci calebasse yi, di kaaf yi, réseau des femmes yi, ñëpp maa ngi beral loolu ndax coow li coow li jigéen lañu. Di gërëm na ministre de la femme bi nga xamante ne moom dafa séddu ci ñun, ndax wax dëgg Yàlla na lu mu sédd sédd Gueule Tapée Fass Colobane. Ñëw na fii, ñëwaat fii, mu doon sax ndax na bu ñu ne suñu ministre de la femme jigéen yee tax, su ministre de la femme amee jigéen yee tax. Kon su bàyyee xel ci jigéenu Gueule Tapée Fass Colobane, ñun du ñu def lu dul sant ko, ndax ñun ñii ci développement la ñuy dox, te ci état la ñu yaakaar, ci suñu maire la ñu yaakaar. Di nuyu Maam Fall, ndax man damay ne Maam Fall, Maam Fallu Macky Sall la. Di nuyu Maam Fall ndax Maam Fall coordinatrice de parti la APR, te wax dëgg Yàlla na moom léppam APR la. Buy sédd APR ay ëppale, buy joxe APR lay jox, buy mayee APR lay jox. Kon Maam Fall ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Monsieur Ndoye, monsieur Ndoye, maa ngi lay nuyu parce que gan kenn mënu ko seen tere xool. Xool naa, je suis venu, j'ai vu. Monsieur Ndoye, vous êtes proche de la commune, vous êtes proche de vos administrés et je vous en félicite. Maire, loolu lañ koy doy. Mame Fall sama doom. Bés boobu nag li ñuy wax julli gi ñaari rakka la. Premier rakka bi seen maire Ousmane Ndoye moo ko moom, moom ngeen di voteel balaa midi mu dégg wiir. Deuxième bi ku ko moom ñu ne Ablaye Diouf Sarr moo jëm maire de la ville.
Dégg nga, maa ngi nuyu waa Fass Colobane Gueule Tapée ñi fi teew ñëpp, di kontaan ndax tey moom wax dëgg Yàlla dama kontaan ba xaw ma sax li may wax. Dama kontaan ba xaw ma sama kontaan fu mu commencé, xam naa fu mu commencé ndax ba ma leen gisee, mais xaw ma fan la yem ndax macha Allah aw ma seen fay, waa Fass, waa Gueule Tapée ak waa Colobane. Ndax su ma demee Colobane, suñ ma gisee duñ xam sax fi ñu may teg, defe ne falaa dëkk. Su ma ñëwee Gueule Tapée, la même chose. Kon man aw ma seen fay ndax defaluma leen loo xamante ne dama leen di jaral ñuy rey seen bopp. Maam Fall, Maam Fall. Kon jërë ngeen jëf. Bu ma amoon lu weesu jërë ngeen jëf ma wax leen ko, mais jërë ngeen jëf. Yal na leen Yàlla fay ndax aw ma lu dul yéen. Wax dëgg Yàlla ma su ma leen di gis damay kontaan. Kon yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Kenn ku nekk yéene bu mu am ci man gis naa ko, xam naa ko, yàlla na leen Yàlla fay. Di nuyu jël loxo kii nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo monsieur le maire, suñu candidat, suñu papa, suñu mag, suñu lépp, muy monsieur Ousmane Ndoye, borom Gueule Tapée Fass Colobane. Yow bu la neexee tëj commune bi samedi si guddi, ndax dimanche incha Allah midi fii la ñuy daje ànd ak yow gunge la buntu mairie ba nga dugg ñu taxaw si biti, ndax fii amul leneen li xale yi naan yaa fi ne, Ousmane Ndoye yaa fi ne. Kon ñu moo fi ne, moo fi ne, amul leneen.
Merci Racine.
Ñu ànd ak moom falaat ko mu am une deuxième mandat, mën a liggéey, continuer liggéey bu mu fi commencé.
Am na ku fi wax léegi, Ndeye Ndama, maa ngi lay nuyu de passage, di kontaan si yow, ne commune bi ba mu koy jël si loxo Seynabou Wade, 80 emplois la fi fekk, yóbbu ko ba 450. Kooku lan la ñuy doyee maire? Du liggéey pour mu jox liggéey jeunes yi. Lan la ñuy doyee maire pour mu jàppale jigéen ñi? Lan la ñuy doyee maire pour mu paver ñu suñu ay tali ak ay koñ? Waa léegi ñun lan la ñuy doyee keneen? Bëgguñu, ñun yow la ñu bëgg, bëgguñu keneen. Ku xam leneen nga dem uti beneen commune dëkki fa. Te candidat yëpp moom moo leen dooleel, topp ñu topp si gannaawam, sàcc programme am di koy teg. Programme bu ñu fi teg, programme Ousmane Ndoye la. Ma ne yow yaa fi ne, yow la ñu àndal, ànduñoo keneen. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi nuyu délégation ministre de la femme, ndax ministre de la femme nag tey dafa am lu ko metti. Bu doon sagom fii lay toog ak ñun, ndax ñëpp xam nañ Grand Dakar ak Fass ni ñu jegewee. Noonu la bëggee waa Fass am fi ay xarit, am fi ay mbokk. Liñ naan peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp sa mbagg ya. Ministre de la femme moo ñu jàppale. Man moom, man Mame Fall, aw ma fayam. Lu ma sumb mu sumbule ma, lu ma sóor mu jàppale ma, aw ma fayam. Maa ngi leen di yónni ci moom, ne leen ngeen waxal ma ko ne madame Ba ak Kanku Caam ak Mbaaco Ñaxaso, ne ko merci. Bu ma amoon lu raw merci, wax ko ko, aw ma fayam. Man ak ministre de la femme France, man ak ministre de la femme États-Unis, fu mu dem te maa gën a tuuti presque si délégation bi muy àndal. Mais bu ma demul day bëgg a rey nit ñi. Ana Mame Fall? Kooku lan laa koy fayee? Loo demee nga ne ko merci, amuñu fayam. Te du man dong, képp ku mu toogal danga naan boo gàttee xel man rek la madame le ministre de la femme bëgg. Noonu la mel ak jigéenu Sénégal yépp, amul a xaaj ak seen ak kenn. Fu nekk mu dugg fa, dugal fa loxoom. Ministre de la femme, jërëjëf. Ñu koy ñaanal Yàlla postam boobu Yàlla na fi yàgg ba même bu fi président Macky Sall jógee, képp ku ñëw du xam ku muy teg ministre de la femme, dem jëli ko teg ko ba mu màgget. Jërëjëf Ndeye Saly Diop Dieng. May nuyu waa Fass yëpp, di nuyu délégation ki ko jiite muy madame la directrice, madame Ba Soumaré, muy sama yaay, di sama xarit, di sama lépp, di sama àndandoo, te moom ma mag foofu nekk def ma àndandoo ak sama jabar madame Fall, honorable Mbathio Ñaxaso, di présidente des femmes bu Parcelles Assainies, di nuyu madame Mbow muy Kanku Thiam, di responsable bu mag a mag, di directrice, moo yore fonds yi nag, fonds yi nekk ministère de la femme. Ku bëgg financement mu ngi nii. Maa ngi koy nuyu, mu nekk sama mag bu baax a baax, di may jàppale fu mu toll, moom it di def comme madame Ba ak Mbathio Ñaxaso. Di nuyu chef de cabinet muy Kati Ñaan, nga xamante ne tànkamtiwul kenn, moom it jàppale ministre de la femme ci yen bi. Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm, dëgëral ànd bi. Di nuyu ñëpp, di nuyu responsable yi fi wax yëpp, muy ñoom Bintu Kebe, ñoom Alima Dabo, ñoom Bintu Ndiaye, ñoom Ndey Ndaw, Kouma Ndiaye, Ndey Yacine Diop, di nuyu Nabou Diène, di nuyu waa Fass yëpp. Xam nga boo limee da ngay juum. Di jël nuyoo bi daal di ko teg ci loxo Ousmane Ndoye, suñu candidat, suñu maire. Di nuyu waa Gueule Tapée, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sama yaayu xol boobu di madame Joer ak sama yaayu bopp muy Ndak Loo. Ñooñu awma seen fay, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di leen wax nag lii ministre de la femme di def tey du buleet. Cette campagne dafa jóg jot mu jóg di jàppale càmmiñam, góoram nga xamante ne ñoo bokk benn maam, muy Ousmane Ndoye. Saa yu nekk nii la koy defee ak ñun. Billaay, ministre de la femme moo baax, ndax mënoon nañ ko fi teg muy dosé di tiitaru, mais fekk ko ci fu mu dégg ay jigéen am nañu problème moo fay jiitu. Kon kooku ñun du ñu def lu dul di koy ñaanal Yàlla mu bàyyi ko ak président Macky Sall, mu gunge ko ba faw. Bii mooy troisième fois mu fii ñëw, te saa yu ñëwee buy dem ñëppay kontaan, te xam naa tey mooy raw incha allahu rabbi, te xam naa tey mooy raw, ndax madame Ba bu jëlee parole bi wax, maire teg ci, di ngeen kontaan, di ngeen bég incha allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaayu bopp muy Assou Gassama, di jël nuyoo Delorme yëpp di ko teg si loxoom, di nuyu Alima Dabo sama magu xol boobu, di nuyu ñëpp, di nuyu Aïda Diallo, Amazone Ousmane Ndoye. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ndax yéen a xumbal affaire yi ak seen leader Abdou Ndiobène Taye. Di sant nag presse bi, di sant sama jumelle, sama jumeau muy Ndiour, Moussa Ndiour ak ñi mu àndal ñëpp, di sant Thioune Fallou Solution, l'ambassadeur des femmes, di sant ñëpp.
Macha Allah.
Di sant Abdou Diop Taay, di sant ñëpp. Di nuyu nag samay dëkkandoo ak ñi ma dëkkal, di leen wax ne yéen ak may xool. Dugg naa kër gu nekk wax ak ñoom ne leen bulletin bii mooy bu baax bi. Génn leen balaa 5 heures incha Allah ñu falaat suñu maire, ñu continuer suñu liggéey, ñu mën a gën a mën a am jàmm, ndax fal Ousmane Ndoye mooy ko delloo commune bi ci jàmm.
7 millions bi yi mu leen jox muy 7 million, daf ko dugal ci biir calebasse bi, doolee leen ko. Du financement de, daf leen ko doolee ci seen biiri calebasse. Kenn musul gis lii, kenn musul koo gis. Jox la calebasse, suuxat calebasse bi, delluwaat di suuxataat calebasse bi. Waaye kii moo baax waay.
Waay tàccu leen lii waay, na riir waay, yaay tamit ah.
Ma ne non, c'est bien. Bëgguma ñu toog fi mere leen, te boo leen continuer dañ leen di mere, parce que ñii affaire bi dañ ko bëgg a gis. Mu ñu leen rek du bari, dégg nga. Voilà, donc il faut mu am kuy ñëw di woote ci affaire bi. Ana Cuun, ana Fallou, ana Fallou.
Oui. Sofiatou Coulibaly. Ana Suqali Fass. Koli Ndiaye se prépare. Sofiatou Coulibaly la ñu woo mu ñëw, mais Koli Ndiaye se prépare. Voilà. Voilà. Fatima Diop. Fatima Diop. Waaw, ñu ni ngeen ñëw, ngeen gën a jege si. Ñëw leen jël si enveloppe bi. Ndeye Fatou Sila, ñu ni nga jege si. Ndeye Fatou Sila. Kan mooy? Ah, d'accord. Bii mooy bu kan? Voilà. Ndeye Fatou Sila. Alors voilà. Jàppoo liggéey Colobane. Ndeye Fatou Sila, jàppoo liggéey Colobane. Voilà. Fatima Diop. Fatima Diop.
Nafissatou Cissé se prépare pour la gala.